Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamili simali yaa rajaayu kuni. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox wàccuwaay bi, di siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel lii di Basmala TV. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jox wàccuwaay. Ñoo ngi siyaare képp koo xam ne rek suñu kàddu gi yaa ngi koy dégg. Ñoo ngi ñaan kàddu gi ngay dégg yàlla na la fekk ci jàmm ci barke yonent bi. Ñu siyaare ñëpp rek, ci ñëpp rek, macha allah, bàyyiwuñ kenn. Xëy na buñ limee duñ juum, waaye dañ dul matal. Waaw, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, macha allah. Bu ko defee it tey moom ñoo ñëw ci wàllum góor gu néew kàttan. Góor gu néew kàttan boo xam ne day gaaw a yegg, wala koo xam ne dafa néew kàttan, koo xam ne daal néew kàttanam judduwaale ko, bu ci juddu, bu nekkee da ko judduwaale moom, loolu moom daanaka dara mënuñu ko ci. Waaye bu nekkee judduwaale ko daf ko dab moom, incha allahu rabbi, lii moom bu ko defee comme ni ma ko waxee rek, bind ko nii, boole ko ñi mu koy war a booleel, incha allah yàlla dana def sutura bu soobee yàlla. Bu ko defee ñoo ngi wax ni tamit ñi nga xam ne abonné guñ ci chaîne bi nañu abonné, ndax chaîne bi seenu njëriñ kese la. Waaw, seenu njëriñ kese la, ay njëriñ kese lañ fiy dugal. Baatuñ fee def loo xam ne amul njëriñ, wala loo xam ne danga koy xool ba ci biir xam ne lii moom ay waxi kese la. Loolu moom xalaatuñ ko moom. Lépp luñ fiy joxe rek luñ gëm la, te it lu ñuy jëf la, te lu ñuy def la, macha allah. Yàlla na yàlla mottali jaay sayyidul wujud sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu ko defee lii moom danga ko bëgg a tege ne nii. Bu ko defee yéen ngeen bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo néew kàttan, wala ngeen dégg góor goo xam ne dafa néew kàttan, ñëw di leen ko jooy si, incha allah. Ndax man sama chaîne bi lu ci ëpp rek ay sëriñ ñoo fi nekk. Waaw, li fi nekk ay sëriñ kese ñoo fi nekk, ñoo fi ëpp sax laay wax. Waaw, ñoo fi ëpp ñoo xam ne dañ koy bàyyi xel. Ndax fii duma fi joxe loo xam ne lu kii la, lu am njëriñ laa fi joxe, walaay alazim. Bu ko defee incha allahu rabbi comme nii rek lañ koy doxalee. Léegi lii bàyyi leen ko xel incha allah. Ba xam naa ne vidéo bi di waaj jeex rek dinaa ci indi yi nga xam ne moom lay àndal bu soobee yàlla. Bu ko defee lii moom Yusufa la, ndax dugaloon naa fi bayre Yusufa, waaye bii it beneen façon tëgginu Yusufa la, beneen façon tëggin. Daa am bëri ay façon yoo xam ne moom lañ koy tëggee. Lii bayre bu yéeme la. Waaw, bi parfum munaas nga koy, cuuraay munaas nga koy booleel ak parfum bintu sodaan nga koy booleel. Boo ko defee ngay sangu. Lii lu am solo la lii. Waaw, lii xam naa ne daa am ku ma koy bindal incha allah, bu nekkee ko yittewoo rek incha allah, bu mu ko waxee rek defee ma def si jàpp ndal incha allah. Bayri jigéen bu am doole la nag lii, macha allah. Bu ko defee it ñëw ci kaaraange gi nga xam ne kaaraange gi goo xam ne gu doy waar la. Kaaraange gi nii moom dafa yéeme lool, macha allah. Bi ku ko doon bind, bii daa am ku koy bindal ak beneen bi yëpp ak Yusufa be, ndax lii ki ko moom sax nitu àdduna la, bëgguma wax turam, ndax bu ma ko waxoon rek ngeen xam ko, moo tax bëgguma wax turam. Nitu àdduna la daal. Waaw, lu am solo la lii, lu am solo la ci wàllum kaaraange. Waaw, lii mënees nga ko def ndomba. Waaw, waaye bu nekkee da nga cee bëgg, bëgg ko takk tamit, moom day am beneen yoon boo xam ne moom ngay jaare. Waaw, beneen yoon boo xam ne moom ngay jaare incha allah. Gis nga mooy Yusufa bi rek, lii bu nekkee mënoo ko takk, am na looy jël rek nga boole ko ak moom. Waaye lii dafay doon secret mag, moo tax xam nga bëgguma ko di leeral, mu koy kii nii ngir ñi nga xam ne bëgg nañ ko te intéressé leen te ñor leen.
Ko defee buñ ci déggoog man rek, incha Allah ñu waxtaan ci ba juboo. Ko defee ñu mun koo am, ndax bayre bu am solo la, bayre bu am solo la. Waaw, bii tamit kaaraange gu doy waar la moom, macha Allah. Xam kayit yi sax xam ne maanaam du bindu kii. Waaw, gis nga kaaraange gi tamit du jaaxaan de. Kaaraange gi xaw na maa sonal, ay kaaraange gu yéeme gu doy waar sax, boo xam ne moom it dafa yéeme. Kaaraange moom boo bëggee dégg moom yor nañ ci ay xeet yu baree bare, maanaam bii moom da cee doy waar sax, wallaahi alazim. Bii moom ndomba lay doon, bii ndomba lay doon, ndomba goo xam ne 9 gaw lay am. Dañ koy ëwee ak ñaari 70 puso. Kaaraange gi moom laa leen doon wax temps yële passé ne ndomba kaaraange mooy bii, mooy bii nii. Bu ko defee incha Allah ñu ñëwaat ci suñu vidéo bi. Bu ko defee boo bindee nii Muhammad, nii nga koy bindee moom ni ñu ko bindee nii. Waaw, maanaam côté bi ñett lay doon, côté bi ñeent lay doon, muy juróom-ñaar. Waaw, juróom-ñaar la lay jox, côté bi ñett la lay jox, côté bi ñeent. Bu ko defee incha Allahu rabi da ngay wut petit cola, juróom-ñaari doom yi petit cola ngay wut, juróom-ñaar, 7 doomu petit cola ngay wut, ak 7 doomu jinjeer yi, jinjeer 7 doom, juróom-ñaari doom ngay wut. Nga wut juróom-ñaari doomu lingom nga wut ko ak lem. Nga jël loolu noonu petit cola bi ak kii bi nu mu tudd lingom bi ak jinjeer bi, da ngay boole ñett yëpp nga dëbb ko ba mokk. Boo ko dëbbee ba mokk, nga jël lii def ko saafara si benn bitel wala dara. Nga jël yooyu petit cola beeg jinjeer beeg yooyu, nga jël ko nga def ko ci bitel bi, nga jël lem nga sotti ko ci di ko naan. Moom lii moom diiru 3 fan la lay àppal. Mu nekkee def nga ko ci ni ma ko waxee, diiru 3 fan la lay àppal, 3 fan. Boo ko sax boo ko naanee tey tey nga commencé yëg sa bopp ni am na ci loo xam ne mi ngi commencé ñëwaat ci man, nga tollanti ko waat suba mu commencé kii. Waaye boo ko defoon diiru juróom-ñaari fan moom la nga ñàkkoon lépp dana ñëwaat incha Allah bu soobee borom. Muy lu yéeme loo xam ne du lu ñuy naatable, wallahi alazim. Waaw, boo gisee nag comme nit koo xam ne dafay jaay, moom dama koy joxewaale. Nit koo xam ne dafay jaay bëgg li muy jaay jar. Waaw, nit kuy jaay bëgg li muy jaay jar, maanaam lu yomb la loo xam ne ñëpp mën nañ koo def. Képp kuy jaay nag laa la, maanaam da ngay sell nag, ndax nit moom loo mën a defee na nga fexe ba jéem a sell si jëm ba pare. Da ngay jàng fatiha benn yoon, ba jàngee fatiha benn yoon, jàng salaatu ala nabi bi nga mën rek, nga jàng ko juróom-ñeenti yoon, muy 9 fois. Nga ne Yàlla njaayal jaayu yonent bi, nga ëf ko ci njaay mi. Mu nekkee sell nga, wallaahi azim, la fa nga ko ëf lépp foofu moom incha Allahu rabbi moom leneen la ñuy waxati, waaye du jarul moom. Waaw, jarul moom doo ko fa dégg moom. Moom dana jar moom ba mu yéem la lool lool. Damay ragal sax nga dem def ko mu kii ba pare nga dolliwaat, loolu lay ragal. Wallaahi azim lu yéeme la, macha Allah. Yal na Yàlla mottali. Kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.